Man la Seny Dieng, responsable marché Ocass. Waaw, lakk gi de tey la ci boori ay 1 heure yooyu rek. Fekk na sax booba, wax dëgg Yàlla, nit ñi ñu ci bari jotaguñu woon a wàcc. Loolu nag moo nu dimbali. Te it li nu gën a dimbali nag surtout mooy xale yi nga xam ne wàccaguñ woon, bi lakk gi tàmbalee rek, ñoom ñoo daal di gaaw tàmbalee xoddi, wàññi cantine yi ak mbaar yeeg yëpp daane ko. Xale yooyu nag, wax dëgg Yàlla, gannaaw bu Yàlla wéyee, moo tee lakk gi tey mu mel ne lakk bu njëkk ga. Kon tey marché bi daanaka bu jeexul, li ci des du bari. Dégâts yi de, xam naa du neex a xayma, waaye li nu jot a xamagun, 34 cantine daal lakk nañ ci, yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay bagages la defoon lépp, nga xam ne surtout tabaski gi, nga xam ne seen i dañoo jëndoon seen i bagage ba yaakaar tabaski gi. Am na ay taabal yi ëpp cantine yi, waaye taabal yi moom mënoo xam ñaata taabal la. Seen i borom ay ñëw rek présenté wu, ñu xam ne kii ak kii la. Waaye li fi lakk ci kii daal, cantine yi nga xam ne jot nañ koo xam daal, man ak sëñ Xaadim mi nga xamante ni Yàlla dogal na, Xaadim Kan mi nga xam ne moom tam dafay amoon place am, biñ ko compté daal, 34 daal lañ ciy jot a commune. Waaye nag lakk yi tamit, wax dëgg Yàlla, tey moom bu ñu tooñ Senelec, bu ñu tooñ kenn, dara wóoru ci nag. Ci xayma, ci li ma dégg rek nit ñi wax ko, ñi fi nekkoon, ñi nga xamante ne wàccaguñ woon, dañoo jort ne xeme bi ak nu mu tuddati, eau de javel bi la ñu gën a ragal ne lu ko mën a taal ca la bokk. Ba noppi nag courant nag doo ko ñëw. Courant moom bu ñu jógee rek dañ naan courant, courant, courant. Dëgg la, anarchique bi bari na fi, branchement anarchique yi bari na fi, waaye nit kenn ku ne nag da ngay wax te Yàlla ak sa tëraayu bàmmeel, waaye bul mere nit wala nga bëgg a takkal nit ay poto rek tax nga wax lu nekkut. Xeme bii nga xamante ni moom la ñuy jaay ak eau de javel bi ñuy jaay ci marché bi, nga xam ne bu tàngee dëgg am na tàngoor boo xam ne bu ci yeggee, lu ko laal, lu mu jege-jege rek mu daal di tàkk. Loolu daal, te it am nañ ay arrêté yoo xamante ni préfet bindoon na ko te ma nga ci sama bureau ba léegi. Tere nañ ko guddi, tere ko bëccëg, waaye nit ñi mënaluñ leen dara. Wax dëgg Yàlla, li loolu lañ gën a yaakaar ne moo lakk marché bi tey moom. Waaw, xam naa nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu mënee yaatal tali bi, ndax it wax dëgg Yàlla, sapeur pompier bi mu ñëwee bëgg a dugg, mënut a dugg. Xam nga nag dëgg moom bu ñëwee da nga koy wax. Sapeur pompier bi mu ñëwee song, mënut a dugg. Song na fee, mënut a dugg, mu song genn wet gi, nga xam ne beneen bi ci des, benn bi kee daa jaare côté bi, bi ci des a duggee arrière, di arrière ba fa mën a yem. Nga xamante ni diggante bi war naa mat au moins 100 mètres wala yu toll noonu, mu doog a taxaw foofu. Bu raakol yi guddul woon, du ci mën dara. Waaye nag lépp nag noo ngi sant nag vraiment autorités yi nga xamante ni muy surtout la police. Commissaire bi ma ko wooyee rek, immédiatement dama ko jot. Moom n'importe quelle heure, même dégâts bu mas a am ci marché bi, ay sàcc jàpp nañ fi sàcc ak ay nangam, directement moom laay woo. Mais saa boo ko wooyee, wax dëgg Yàlla, jot ko. Moo capitaine sapeur pompier yi. Am na bouche d'incendie mais amul ndox, dafa amul ndox. Bouche d'incendie yu amul ndox nag daanaka moom am naa gëléem ma nga gànnaar ñooyam. Waaw, amu njariñ li bëriwu fi. Waaw, wax nañ ko, waxati ko fi nag. Waaye bouche d'incendie monté nañ fi ay bouche d'incendie ba tey, mais pression amu ko. Sapeur pompier fi yéen ñëpp ci teg seen bët bi lakk ñëwee, buñ doyee ba ndox mi jeex, dañoo dem wuti waat ndox. Te kon boobu fekk fii nu taxaw képp benn bouche d'incendie ngi fi, fii nii rek ci sama wet gi am na benn bouche d'incendie, waaye boo amul ndox lu muy jariñ?
Man am naa fi place, waaye nag suñ borom dimbale na tamit egsi wut si man, waaye egsi na sama rakk ji nga xam si ne moo sës rek si man. Ah, li fi yàqu bari na lool, waaye bi mu amee sama rakk bi nekk si kër gi, man moo ma woo téléphone na ma ñëwal, ma daal di daw ñëw. Waaye li fi yàqu daal moom, wax dëgg Yàlla, bari na lool, ndax ñi fi nekk ñëpp daanaka birki démb lañ dem jëndi bagage. Ñi fi nekk ñëpp birki démb lañ jëndi bagage. Si kenn ku nekk booy xool li mu jënd si bagage ëpp na 2 millions. Kon loolu metti na lool, te ay borom kër yu ndaw doo nga fi nekk. Ah, li fi ëppoon si ay jaay, ay jaaro ak i dàll yooyu ak i drop, ay ñooñu bagage yu bari moo si ëpp lu ñu siy jaay, ndax fii ruq bi si li si ëpp burul jaaykatu omo yi ak kii, li si ëpp ay jaaro ak i dàll lañ fiy jaay. Li ñuy sàkku si kilifa yi ngir ñu jàppale moom, kooku wax nañ ko, waxati ko, ndaxte doomu aadama moom fu mu nekk fu ne, ah, la ko fay dimbale mooy ak muccam, ak mucc. Lu ñoo xam si ne maanaam mën nañoo muccal si li nga xam si ne aaye nañ ko si marché bi ñu ko fiy jaay, ñu jéem ko fee bàyyi, ndax chaque fois moo fi indi jëye yu metti yooyu. Muy xeme ak eau de Javel day tàkk, buy tàng rek di tàkk, buy laalante rek di tàkk.